Lam fa fekk.
C'est grave.
Pour te dire que ñun xamuñu sax.
Le poste de Fadilou Keita.
Le poste de Fatick, on se demande si c'est lui ou pas.
Mais nañu ko wax.
Moo tax ma ne.
Lu tax duñu ko wax?
Moo tax ma ne man lii.
Nañu wax ñu xam li xew.
Waaw, moo tax tey le président Bassirou Diomaye Faye.
Ah oui.
Est-ce que tey du dikk ci loolu yëpp, defal ñu le bilan? Te man bokkoon naa ci ñi doon wax naan directeurs généraux yi dañu war a génn def déclaration, def point de presse, def
Quand même. Ñoom ñëpp.
Bu ASER rek wax liñ fa fekk.
le point Wax li nga fa fekk. Parce que tey am na ñoo xamante ne en fait ñu ngi àbb micro di wax, di expliquer. C'est parce que yow yaa leen ko may. Tey bu ñu xamee Sénégal li fi Macky Sall bàyyi, li fi ay ñoñom bàyyi, daanaka am na ñoo xamante ne laataa ñoo tala wax ma ne fexe ba nu ñuy rawalee seen bopp la ñuy tal. Te comme nag dañoo tëj frontières yi, dañuy toog, dañuy xaar.
Eh, yoonu suuf bi.
Waaw, même yoonu suuf bi aussi, est-ce que amuñu ay décisions yu ci
Yoon yoonu yoonu suuf bi, yoonu Kidira bi. Waaw, te fu mu toll nii ñëpp a ngi ci ay sëriñ.
Sëriñ si.
Ñee nga fële dëkk ba nu sax.
Ban sax?
Tomboronkoto.
Tomboronkoto.
Waaw, ay càngat ma fu mu toll nii ñëpp a koy ut. Waaye càngat Waaye nañu tëj yoonu suuf si, tëj
Man moom jéem am na ñu ma doon jéem a joindre. dama dem fii, dama dem nii, nañ ñibbisi.
Ma ne
Même journaliste yi sax fi mu nekk nii suñu tur yaa ngi fa sax ñu yóbbaale.
Fan yóbbu fan?
Taw.
Waaw, si, mais ma ne
Pa Assane, xanaa xamoo jamono ji mu koy wax. Lu wér te wóor la.
Si, waaw.
Lu mu wax?
Te doon nañu de.
Paasa nee na am na ku mu dajal fan.
Tuuru kan?
Ay ñii.
Ah si.
Man mii.
Ah mais xam
Xam nga du may wax yu rëy.
Man mère Teresa.
Non, xam nga.
Ñun tëddoon nañu feebar.
Ah si, waaw.
Tudd nañ de.
Tëdd naa feebar.
Ah, tëdd nga feebar.
Dëgg la, dañuy coppati waate de.
Ana jékki-jékki Non, man nag am nay temps dama daan toog jékki-jékki sama nàmpatal bi tam.
Mais dinañ wax de. Nampatalu kan?
Ma xam ne gaa yi ngi sama kaw.
Déggoo li la xale yi wax.
Dama daan toog jékki-jékki sama
Bi nga nee def nga 12 ans xaw ma fan, ñu ne la yow yaa ngi laal retraite normale. Maas nga ni lan nampatalu kan?
Non, gars yi ñu ngi ci mystique, dama daan toog jékki-jékki sama nàmpatal bi tam.
Ay waay.
Ma xam ne gaa yi ngi sama kaw te waa ji nañ tëj làmmiñam, waaye amul yoonu avion, amul yoonu suuf si.
Mbiri si la Yow mbiri si la mi nga yeewoo tey.
Ah, mbiri.
Mbiri si la kat di xeexal Ousmane Sonko, di nettali xeex bi, dama ko mbaq ak dama ko nangam, ñu seen baraak yi si fële. Xam nga te Ousmane Sonko art martial la. Dégg naa tànk yi, loxo yàlla dem, tànk yàlla dem, ah mbiri xamul sa fa ko waa ji jaar.
Ousmane daraay caaxaan newut ci moom.
Mais xoolal Xoolal, hormis rigolade.
bu reetaanee sax boo moytuwul nga génn sax. Ay reetaan sax code da cee ne.
Hormis rigolade yi.
Oui.
Man dama jàpp ne gis nga un état. Démb dafa am benn bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye demee ci notre président, bi mu demee ci Medina Baye, beneen kii bi. Beneen xalif.
Léona Niassène.
Léona Niassène.
Léona Niassène.
Dafa ne ko bul lewet trop, lewatal trop, lewatal de, waaye yaral, tegal réew mi ci yoon.
Dëgg la.
Parce que xam na ne Ak fermeté la ko wax.
Fermeté.
Parce que réew mi bu nga ko bëggee redresser aussi, il faut que ñi fi nekkoon doon def lu leen neex, doon jaay doole, doon tibb alalu askan wi, doon sàcc, doon wurc. Bu ñu nee jubbanti déjà, mais foog ñu wane le bon exemple. Ñooñu daan sàcc, ñu teg leen ci penc mi, ñëpp xam ne ñii ñoo daan luubal alalu réew mi, ils ont trahi leur peuple, ñu sanctionné leen. Bokk na ci aussi El Malick, accident yi xew Sénégal ñëpp di ko gis, mais jot na El Malick aussi permis à point bii ñuy wax transporteurs yi moomuñu, ñu teg ko muy des sanctions. Alkaati yi aussi, corruption bi ne ci tali bi mu jeex. Li ñu bëgg mooy rupture, te rupture boobu xalif bi wax na ko. Il faut des sanctions. Dans ce pays là kenn gënul kenn, kenn gënu fi wéyjur kenn. J'en profite aussi pour wax leen benn affaire si ma ngeen ma ko digression.
Ayca.
Na patriote yi bàyyi xel. Gis nga sur l'affaire Cheikh Omar Diagne, sur l'affaire Cheikh Omar Diagne, dafa am ay politiciens encagoulés yu nekk ci ginnaaw. Gis naa ñenn ñi di xalaatee nii, ñenn ñi xalaatee nële. En fait, ils ne visent pas Cheikh Omar Diagne, ils sont en train de viser Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te bés bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, notre président, wàccee Cheikh Omar Diagne, def na délit bu garaaw. Parce que en fait xoolal ñan ñoo ne ci combat Cheikh Omar Diagne bi, ñan ñoo taxawal tey jii ne dañuy xeexal Serigne Touba. Ñan la? Mooy ñi nekkoon États-Unis doon saaga sëriñ bi, doon ñàkk war ma sëriñ bi. Fii Sénégal ñëpp xam nañ ne tey jii yow bu Cheikh Omar Diagne doon wax dara ci murit wala Serigne Touba, ñu ñoo ko njëkk attaqué, parce que mag ñi ñoon la ñu am. Serigne Touba li mu fi def, Allah ñu Malick def ko fi, Baye Niass, Limamou Laye, Bou Kounta Ndiassane, suñu mbokk Laye ni Cheikh Omar Foutiyou, mais ñooñu ñoo samp Sénégal. Cheikh Omar dafa tagg Serigne Touba, seetaan naa vidéo boo xam ne dafa tagg Serigne Touba, wax ko lu rafet. Pour lan jëluñu vidéo boobu? Ñu jël ay audio qui date de 2015, 2016, indiwaat ko sur la place publique. C'est malhonnête. Et j'ai vu une certaine presse, benn presse boo xamante ne ñu ngi fi nekk, presse boobu boo moytul dinañ taal Sénégal encore une fois.
Y a une Y a une certaine presse boo xamante ne si on fait
Est-ce que du seen bopp
Merci beaucoup.
Wala si on fait pas attention, ñoom nañ taal Sénégal.
Mais
parce que waruñu leen permettre ñu toog fii.
Bi ñuy fësal yenn kàddu yi, am na une presse boo xam ni avec beaucoup de responsabilité dañoo décider duñu ci taxaw Te duñu ci continuer di
Du ñu gas ñu suul.
C'est ça.
ci dem, parce que dafa am une politisation derrière boo xamante ne ñun duñu ko cautionner.
Moo tax nag
Ñeneen ak i ñeneen duñu ko cautionner. Parce que tout simplement, gis nga, woy wuy këpp gaal, kenn du ko woy ci tefes.
Xam nga bu li mën li xam nga kàcc ak nar ak wax lu dëgg ak sos mënta weesu Ousmane Sonko toog ak sëñ Mountakha nga ne lii lañ fa waxtaanee. Mais li mu wax, c'est pas vrai. Xam nga waajoo jàmb, xam nga jàmbul dara, waxul dëgg. Bu toogee ne moom li sëñ Mountakha wax Ousmane Sonko, mu ne sa Ousmane Sonko dafa ne sëñ Mountakha xaw ma Cheikh Omar Diagne, Jomaay ma ko xam. Xam nga ne waxul dëgg. Dafa am une presse bu nekk dans la manipulation encore une fois. Ñoom du ñu tàyyi, mais bu ñu tàyyiwul aussi, ñun du ñu tàyyi.
C'est ça.
Il faut ñu xam loolu. Souvent gars yi ne ma nos position yi, mais leen non.
En toute responsabilité.
Bu fekkee une certaine presse bi Sénégal di xeex, ñuy rey ay doomu Sénégal, ñoom dañ doon techniquer.
Ak ay làmb.
Ak ay làmb. Ñun ñu génn mais di dem ci manifestation yi, génn di dénoncer yenn yi. Ñoom sonn nañu tey, ëllëg tey sonnuñu, tey duñu sonn aussi. Lépp lu ñu teg pour manipuler, ñun nañ ko teg, teggi seen manipulation yi. Loolu na leer ci ñoom. Encore une fois, c'est malsain nag. Tey jii benn presse taxaw, màggal gi, ñu jël élément Ousmane Sonko qui date de 2018, dugal ko seen journal ba pare di jéggalu. Presse boobu tey jii gis nga difficulté yu mu nekk. Mu am un journaliste buy def émission matin foofu, arrogant, indiscipliné, lu ko neex la yàq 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 Ousmane Sonko. Donc je pense que presse boobu war nañu xam raison garder, parce que li ñu bëgg ñoom mooy fexe xeex ak ce régime là. Te nag ku Yàlla fal nga bëgg koo xeex, mais finalement da ngay ridicule. Donc pour revenir un peu à nos moutons, nañu fexe xool jamono ji lan mooy ay priorité, te président tey loolu la ñuy xaar ci moom.
Oui, reddition des comptes bi wax nga ko.
Reddition des comptes bi. Discours boobu xaar nañ ci président.
Au-delà du président de la République, ministre yi war a suivre également ci communication bi ñu war a def, c'est-à-dire dañ dem kon ci temps de com pour wax en réalité état des lieux bi ñu fi fekk.
Xam nga Dama dafa defal nànk.
Pour yow, waaw. Dana dissuader initiative yi.
Dafa am loo xamante dama koy dénoncer.
Oui.
Le ministre de la santé. Ministre de la santé bi muy expliquer sax li mu wax, dafay enfoncer boppam.
Ibrahima Sy.
Parce que aussi fii Sénégal, Erreur de communication bu rëy le ministre bi def.
Erreur de com la.
Dégg naa ñenn ñu nag bëgg koo defan wala nangam ñoom, mais ñun faruñu fenn aussi quoi, ci dëgg la ñu far. Tey jii yow dañ la fal ministre, tu es technocrate, bokkoo ci benn parti. Wala bokk dafa mooy ak foo mënti bokk aussi, yow compétence lañ la wax nga tànn. Mais booy expliquer naan dama bëgg wax ne su may tànn Pastef laay jiital, loolu du moom, du ay prérogative am. Sant duñ ko loolu, dañ ko sant mu teg ay professionnels de la santé yoo xamante ne nañ mën a relever le défi.
Ñoom sax égalité des chances lañu woote.
Égalité des chances.
Secteur bi ñu ko dégg nag.
Kon foofu kooku je pense que Damay jàpp ne erreur de communication la def bu garaaw.
Toll ni santé.
Te loolu nag war nañ ko def appel à l'ordre, mu xam ne loolu aussi vraiment bourde la bu mu def. Mu leer. Mais pour wax rek ka Cheikh Omar Diagne bi. Cheikh Omar Diagne nit ku jub la. Man li ma xam ci moom laay wax. Nit ku jub la.
Ku disponible.
Ku disponible. Ku bëgg Yàlla. Ku xola Ku bëgg Sénégal a ngi noonu.
Xoolal.
Cheikh Omar Diagne.
Mass, Man maa ko fi wax, gis nga nit koo xamante ne boo ko woo à n'importe quelle heure, boo ko woowee, même boo ko jotul, il te rappelle.
Mais ñaati at lañ ko fi tëj? Waaye Si.
Yaa Seyda.
Am yar.
Il est comme ça.
Ami teggin. Man loolu laa xam ci moom.
Leen rek ko yàq. Cheikh Omar Diagne leen rek ko yàq. Mën a añ.
Man a Jërëjëf Mass.
Añ.
Jaañeen la nag.
Mass.
Waa ji nekk Touba nee na Cheikh Omar Diagne ñëw na fii mook Babacar Mboup, añ na sama kër, añ na fële, añ rek lay def. Xam nga añ daal la ko yàq. Mais c'est un homme intègre, Cheikh Omar Diagne.